Loolu.
Xaaral ma ñëw si loolu di jaale sama benn frère boo xamante ni ñoo bokkoon classe. Ñoo doon jàngandoo, sama xarit, xam nga. Daa ñàkk boo xanam mercredi bi passé, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, Ibrahima Mbaye, xaare ko àjjana ak bépp néew jullit bu ma fekk ak ko fa fekk. Xam nga, di ko jaale seen waa kër bu baax baax baax, di ko jaale tamit sama am di jàmb yeeg suñu waa classe yi ñëpp ñu ma doon jàngaloon ñëpp, maa leen koy jaale bu baax a baax.
Yal na ko Yàlla xare.
Amin, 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 amin.
Nee nañu Reug Reug moo jël avance bi, ne Siteu bu Ngor jëlal avance Boy Diop bi.
Waaw, loolu xëy na ñoom ñaar la rek, ñoom ñaar dañu waxtaanee la ak yooyu rek, xam nga loolu moom ñoom la engagé, seen vie la waa ñoom.
Mais loolu tiitalu la.
Lamine, Lamine.
Ku kontaan Reug Reug rek.
Lamine, man ñàmbur ñàmbur laa, aw ma lenn loo xamante ne dama koy am lu may xel ñaar si bëre. Billaay wallaay wa taala, man su ko roi des arènes Modou Xarañ la bu ko jëlee woon combat bi sax, incha allahu rabbi dama koy daan. Bu neexee Yàlla Lamine, man loolu dépassé, man teeraa ma rek laay àndal di kontaan ak moom guddeeg bëccëg, suba ngoon, di ko nuyu wàlla au passage.
Kon li muy ànd ak Reug Reug yow.
Billaahi, man amul lu may jaaxle, nuyu waa Louga loolu ñëpp maa lay nuyu, ñàmbur gi ñëpp, njéey ngiij faal sama waa dëkk, maa leen di nuyu, képp kuy ñàmbur ñàmbur foo mën a nekk rek, diaspora beeg ñëpp, man Diop do maa ngi lay woo nga jàpp si làmb ji tamit, di la nuyu wàlla au passage.
Léegi yow yaay mbëru Fallou Ndiaye, on dirait.
Non, ah.
Mujj yëpp yaa ko tëgg de.
Mais man xëy na tamit Fallou Ndiaye, Yàlla moo nu boole, exemple. Mu may tëgg di ci gis boppam, man ma koy bëral di ci gis sama bopp, xëy na tamit loolu la rek. Ndax promoteur boo gis, am na mbër boo xamante ni soo ko tëggee dañ ci gis sa bopp. Te nag gëm naa ni li ngay tëgg di ci gis sa bopp, doo ko bàyyi de.
Doo ko bàyyi.
Waaw, man loolu dong la. Mais sama nit la, sama am di jàmm la, wax dëgg fa Yàlla, ginnaaw làmb moom sama nit la. Soxla bu moom moo ko waxee da ci jàpp baax baax baax, kon loolu rek nekk na loo xamante ni.
Instant bi joxaatu la avance nga téye pour beneen combat.
Non, instant yi waxatuñ, instant mi suñu nekk suñu kanam nii rek, incha allahu rabi.
Sexaloo la dara.
Non, instant yi moom mooy loolu.
Est-ce que Fallou amul lu mu ko sexalaat?
Non, Fallou, instant yi maa ngi ci combat bi, maa ngi ci combat bi. Fallou joxaat ma dara.
Dara dara. Ya kii Khadim. Yaa ngi xool booy bi rek, da ngaa yéemu si ngëm-ngëm mu nekk de.
Waaw, non, champion la. Parce que wax champion lay wax. Parce que nit ku gëm boppam nii lay waxee.
Nii lay waxee.
Waaw, nit ku gëm boppam nii lay waxee.
Comme Toubacouta.
Waaw, nga dëgg.
Sama booy boobu.
Vraiment daal man mbër mu estimé la quoi. Waaw, ci mbooloo meeg, ci bëre beeg, ci ambiance bi, ak phénomène bi mu nekk quoi.
Dëgg la.
Vraiment day créer ci làmb.
Day créer.
Waaw, day créer, day innover.
Ñu bàyyi ko mu soufflé Lamine, ñu dem ci revue de presse lutte 100% bi. Boucar, ñoom waa sunu lamb dañuy def Ama Baldé, Pokola et Jacob Baldé au front, l'écurie Falaye Baldé dans tous ses états, Boucar.
Waaw, mu war a nekk nag. Loolu
Ama di bëre, Pokola ak Jacob Baldé.
Waaw, ñoom Babacar moo mujjee bëre.
Ba ci Babacar Balde.
Babacar Balde, waaw.
Xam naa Babacar, xam naa fii ak fin saison xëy na war na mën a amaat combat. Parce que ñaa du ñàkkul ay adversaires yi mu war a mën a bëreel.
Moo Gris Gamaaja.
Ah.
Moo Gris Gamaaja.
Moo Gris Gamaaji, waaw.
Waaw,
Waaw, pourquoi pas. En tout cas ak lu mën a xew nag, loolu moom pour man motivation la war a mën a nekk rek tey. Ama Baldé certes nekk fi, voyagé na, waaye tey bu ñibbisi woon tey ànd ak booy tey liggéey ak ñoom, yaakaar naa ne tey avantage lay nekk si ñoom ñëpp, parce que partenariat gagnant gagnant lay nekk.
Lamine, Ama di bëre, Pokola ak Jacob.
Waaw, doy Waaw.
ci fin de saison bi. Waaw.
Waaw, bokk Jacob, waaw, Jacob am na combat.
Jacob 28
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, moom ak kii.
Ak Albouri.
Waaw, day yombal préparation bi rek.
Moom Albouri.
Waaw.
Yaakaar naa ne mën na yombal préparation parce que mai, juin. Kii war a bëre 5 Kii 5 mai.
Kii war a de 28 avril. Kii 5 mai.
Kii 30 juin.
Waaw.
Day yombal préparation bi rek.
Préparation.
Waaw.
Mais loolu metti na de, ñetti ñooñu ci kër.
Metti na, mais affaire góor la rek. Xam nga àdduna moom lu diis rek la ñuy yenu. Waaw, et puis làmb ñoom yàgg nañ ci. Nekkul seen premier combat, am nañ expérience. Am nañ aussi ay mag yoo xamante ne mën nañ leen accompagner.
Mais risque bi nag quand même si seen leader bi la nekk, muy Ama Baldé.
Si, waaw, parce que dafa
Ama Baldé joue un grand risque.
Waaw, parce que dafa jóge ci défaite.
Dafa jóge ci
Pare amaat adversaire boo xamante ne su fekkee li war a nekk ci moom yëpp nekk na ci moom. Adversaire bu dangereux la ci moom parce que dafa mën a bëre ak pied droit Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux.
Waaw, dafa mën a bëre ak pied droit. Te ñoom ñaar ñëpp dañuy song.
Ñuy song.
Comme li Tafa Gueye waxoon rek, ñoom ñaar damay tas, damay ragal ñu mbëkkante.
Ñu mbëkkante.
Waaw.
Te dinañ mbëkkante.
Bu fekkee li war a nekk ci ñoom yëpp nekk na ci ñoom nag daal.
Nekk na si ñoom. Khadim, Ama di bëre, Pokola di bëre, Jacob. Loolu diis na de, surtout pour Ama ou bien.
Waaw, pour man nag avantage la ci ñoom quoi, benn côté. Xam nga pratiquement dañuy gis mbëri mag yi léegi bu ñuy bëree dañuy dugg regroupement. Imagine Ama jëm regroupement, yóbbaale Jacob, yóbbaale Pokola. Mooy Lamine wax, kii day bëri mai, kii bëri juin.
Kii bëre, waaw.
Waaw.
Kii avril.
Ñaar ñi ci mois de juin bi la.
Kenn ki 28 avril.
Waaw.
Jacob, je pense, moom Albouri 28 avril la.
28 avril la.
Waaw.
Ñoom ñëpp bu ñu àndee dugg regroupement, je crois liggéey bi day gën a yomb. Moom li mooy comme li Lamine wax rek, waru leen jaaxal, am na ay mag ku mel ni Jules Baldé. Ay naanaan yu leen wër. Yaakaar naa loolu leen jaaxal daal. Avantage la ci ñoom daal pour man.
Diop de, Ama di bëre, Pokola di bëre, ah, Ak Jacob wala yow sa bos nga tal.
Non, yow, ñun ci làmb lañ nekk te lépp loo xamante ne actualité làmb la rek dañ ciy wax.
Dañ ciy wax.
Comme li Lamine wax rek laay waxat, ñoom du c'est la première fois ñu bëri kër googu, ku ne xam ne ni làmb yàgg na fa.
Dëgg la.
Ku ci mel ni Ama Baldé, Pokola Baldé, n'est-ce pas, ak Jacob Baldé.
Jacob.
Loolu préparation bi day gën a yomb ci ñoom. Muy ci contact beeg physique beeg lépp day gën a yomb ci ñoom. Waaw, parce que tey jii ku nekk bu jëlee sa làmb morom def ko sa làmb rek, kon affaire yi day gën a yomb. Doole ji tamit day gën a yomb.
Day gën a yomb.
Waaw, di leen ñaanal Yàlla suñu borom yóbbu ñu ci làmb jooju jàmm ak salaam.
Mais Ama jël na risque kon Gris wala?
Non, Ama pour l'instant amatul làmb ju muy jël mu nekk risque. Mu tax mënul nekk risque bu weesu combat moom Modou Lo bi passé. Waaw, ndax lu toll ni combat titre royal nga ñàkk ko.
Waaw.
Tamit leneen looy bëri pour man nekkatu risque ci yow de. Ah, loolu la laa jàpp.
Loolu nga
Waaw, Gris Bordeaux tamit nekk na mbër moo xamante ni ku ne xam ne ni li mu def ci làmb, nekk na grand champion. Xam nga, roi des arènes daal laa gisagul mu jël ko.
Waaw.
Waaw, te làmb moom.
Ñëpp mënuñoo nekk roi, waaw.
Waaw, ñëpp mënuñoo nekk roi.
Mais Ama, da ngeen am ay relation yow?
Ama sama frère la, sama mag la. Relation yi am weesu na sax, mooy loolu, weesu na ay xarit.
Lan moo andi relation yi?
Di ma nekk booy, loolu yàgg na. Ama di ma ne am na ay photo yoo xam su ma la xamal ne man ak moom, loolu da ngay xam ni kon carrément kii Diop ak Ama yàgg nañ. Mu nekk sama mag di ma conseil ci yu bëri. Fu ma fekk, xam nga, conseil ma loo xamante ni chaque jour bu ma ko defee dama si jëlee njëriñ. Xam nga, defal lii, bàyyi lii, waxeel nii, kon xam nga. Kon loolu ku loo koy def rek, ku la sangu rek sa taar la bëgg.
Kon doo bëreeg Jacob ak Pokola?
Waaw, loolu tamit laa ci laa bëggoon Ndax du yàqu woon.
Jacob ak Pokola doo bëreeg ñoom?
Waa kër googu bu dee ba nga dëgg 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 moo tax Yàlla lamb boole ma cee kenn. Waaw, parce que tey ñi man Ama Baldé mënu nekk sama frère pare di ma soutenir ci yu bëri. Ma tourné di bëri ak deretam, kon bu boobaa loolu après loolu kenn du comprendre.
Ah, mais yàq nga xaalis
xaalis bu bari yàqu na fa yow.
Waaw.
Jacob rek.
Mais nag lamb Iba, lamb mënoo bëri ak ñëpp.
Xaalis yàq nga làmb coow.
Waaw, mënoo bëreeg ñëpp moom.
Lamb mënoo bëri ak ñëpp.
Mais titre roi des arènes bi, ñaata at nga ko àppal pour jël ko yow?
Ah, man de si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw.
Bu yoon jeexul. Waaxasul du jeex.
Ñaata at?
Incha Allahu rabi. Waaw, maximum 3 ans rek, incha Allahu rabi ma bokk si ñoom.
D'ici 2027.
3 ans, incha Allahu rabi ma bokk ci ñoom. Fu ñu teg tànk ma teg fa tànk si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Eh waaye émission bi nañ ko noté waaye d'ici 2027.
Lii
Koppate bi.
Incha Allah yëmbal la jëm, dinaa ko yóbbu yëmbal bu neexee Yàlla suñu borom. Waaw, parce que waa yëmbal yéene nañ ma ko. Te ñu ngi ciy bay seen waar. Ku gis làmb yëmbal léegi ni muy déroulé ak ni muy doxee rek, nga xam ne kon carrément ñu ngi maanaam ñu ngi jàppale mbër yëmbal yi daal. Di si nuyuwaale au passage Bib Diop, di ko ñaanal ndam le 9 mars. Di ñaanal Thias Thiatou Benzo, ñëpp dañoo am combat. Te yëmbal la ñuy ndam moo yëmbal la ñuy safoo. Maa ngi leen di ñaanal suñu borom may leen ndam, incha Allah.
Donc d'ici 2027 nañu xaar loolu.
Incha Allah rabbi maa ngi leen
Boy Diop 2, le roi des arènes de la lutte sénégalaise.
Amiin, incha Allah noonu lay demee.
Ah, 2027. Yàlla ñu fi Yàlla bàyyi.
Dans 3 ans.
Dans 3 ans.
Waaw, en tout cas daal am na ay qualité.
Am na taxawaay bi.
Am na taxawaay bi.
Am na Am na mbooloo mi.
am na bëre bi. Am na mbooloo bi.
Am na promoteur bu koy tëgg.
Waaw, pour nekk champion. Moom même bu dul promoteur bi sax moom. Kii Fallou Ndiaye su ko tëggul woon tey tey tey, suba nga gis keneen tëgg ko.
Dëgg la.
Parce que li muy yor la promoteur yi soxla. Waaye am na ay qualité yoo xamante ni tey mën na ko def vrai champion. Mais tamit dafa am part boo xamante ni maanaam moom moo ci jiitu. Moo ci jiitu bi mooy day fonk làmb.
Waaw.
Entraîner heure. Tëdd heure.
Di récupérer.
Soo amee combat nga nekk ci combat bi. Waaye nag am ay coach yoo xamante ni ay coach yu xam.
Làmb.
Ñu xam muscle. Nga am coach yu mel noonu, mais pas coach yoo xam dañ lay chargé rek doo am réaction. Comme ni ko Papa Sow waxee fii keroog, nee na mbër bi booy wut entraîneur coach musculation da ngay dem ci coach boo xamante ne xam na la, xam na bëre.
Na bëre.
Vraiment.
Ñu mel ni ñoom Bodi Max.
Yàlla na ko Yàlla musal ci ket.
Amiin.
Noonu lañ koy ñaanal, di ko ñaanal adversaire am, parce que ay avenir u làmb lañ. Ndax seen gox dañ leen a bëgg.
Dëgg.
Te ñu mel noonu soxla nañ leen ci làmb.
Ñu poursuivre Lamine Seck si waa sunu lamb, dañuy jox parole ki nga xam ne mooy Max Mbargane. Ñu ne Max Mbargane fait des confidences. Siteu nee na Siteu m'a dit qu'il veut Modou Lo et le vainqueur Ama Baldé Gris Bordeaux. Loolu la Max Mbargane wax, nee na Siteu moom.